صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni biir yéen a ngi koy ànd ak ñun, rawatina seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom mooy topp tànki sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu ñëw sëñ Mountakha Bassir, ñu ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam, may ko wér ak kattan. Noonu tamit leen di nuyu bu baax sëñ Amdi Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn. Di jaajëfal bu baax, macha Allah, sëñ Xaadim nekk ñu ci caméra bi, sëñ Xaadim Diouf borom Pastef laa koy wax. Di nuyu bu baax sëñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, macha Allah. Tey nag xam naa dañoo ñëw fii ci pharmacie Massalikul Jinaan, fekk fii sunu jëwrin masa di sëriñ Ajjuma Diouf, macha Allah. Tey nag xam naa ne moom ku ne xam na ne amul jot, waaye nag xam naa bala ñoo sore rek dama koy jox micro bi rek, incha Allah, bala ñoo commencé liggéey bi rek ñu laaj ko kan mooy sëñ Ajjuma Diouf.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum téléspectateurs yi. Donc di juste di présenté wu rek, docteur Adjuma Diouf lañ may woowee. Man maay titulaire pharmacie Massalikul Jinaan fii si Touba Darou Khoudoss, di pharmacien. Donc bi ma installé Touba léegi 2015 la ba tey, donc léegi moom daanaka def na 9 ans. Donc voilà, donc man maay secrétaire général bu regroupement des pharmaciens de la région de Diourbel, di nekk it membre ci bureau national du syndicat des pharmaciens.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ajjuma. Maanaam liggéey bi, taxawaay bi ak yëg-yëg, ban yëg-yëg nga ci am ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey fii ci pharmacie bi?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Mu liggéeyu pharmacien moom daanaka comme li ñuy wax rek, pharmacie moom c'est liggéey la boo xamante ne santé publique moo tax ngay def. Santé publique maanaam njëriñu askan wi moo tax ngay def. Donc gannaaw ba ñu jàngee fu ñu war a jàngee mbirum wér-gu-yaram, mbirum faj, mbirum garab ci université Cheikh Anta Diop, donc Yàlla def na biñ génnee ñu am possibilité ubbi pharmacie, ñu choisir ñëw ci dëkk bu tedd bii di Touba pour jaayante fi suñu liggéey boobu noonu. Donc bu ko defee ñun en tant que pharmacien biñ choisir ñëw fii nii ci Touba pour taxawu askan wi ci wàllum garab, ndax ku ne xam na ne Touba am na jamono buñ toll woon mbirum garab jafe woon na fi lool. Donc ndax ku ne xam na ne dëkk bi ni mu bindoo dafa am lu bari loo xamante ne daf ci yàggoon a am ci wàllu garab, maanaam garab yoo xamante ne niñ koy dugalee ci dëkk bi ak niñ koy amee ak niñ koy jëfandikoo daanaka taxu ko woon a jaar yoon. Ñun nag bi ñu génnee amoon possibilité ubbi feneen pharmacie, waaye Yàlla def Yàlla xiirtal ñu ci Touba, ñu ñëw ci biir Touba tijji fii suñu pharmacie. Donc fas yéene jaayanteex sëñ bi ci wàllu wér-gu-yaram, maanaam taxaw ay taalibeem, taxaw waa dëkk bi pour ñu am ay garab yu mucc ayib comme niñ koy amee ci yeneen dëkk yi am ci Sénégal. Tey boo demee Dakar, boo demee Thiès, boo demee Kaolack, foo mënti dem daanaka ñoom Yàlla def na am nañ ay garab yu mucc ayib, ndax pharmaciens yi fa nekk ñoom ñëpp ay pharmaciens yu réglementaire lañ. Fii si Touba nag daanaka ñu ngi tàmbalee bari, waaye ba tey des na, ñu ngi continuer ci liggéey boobu.
Macha Allah, jërëjëf, leer gi am na solo. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, daanaka foo tourné rek ñu ngi jaay ay garab, te xëy na leen sa xam-xam màcc na ci côté boobu, lan nga ñu ci mën a leeral?
Waaw, donc fii si Touba dañu am loo xam ne dañu ko fi gis, maanaam ay li ñuy wax ay dépôt de médicament. Dépôt de médicament sa njalbeen dafa nekkoon loo xamante ne am na ci loi wu Sénégal. Donc am na dëkk yoo xamante ne mën na am dépôt wu médicament, maanaam dëkk boo xamante ne ci rayon boo wërngal boo xamante ne mat na 20 kilomètres, su fekkee amul pharmacie bu fa nekk, yoon may na pour ñu Def fa benn dépôt médicament boo xam ne pharmacien bi ko gën a jege moo koy saytu, moo koy jox garab, moom moo koy topp, moom mooy xool lu muy liggéey. Mais bés bu amee benn pharmacie bu ubbi ci wërngal boobu noonu, 20 kilomètres yooyu noonu, dépôt boobu dafa war a tëj, ndax soxlaatuñu am dépôt, ndax am nañ pharmacie. Donc fii si Touba nag, li fi am ni daanaka amoon na ci dëkk yi am Sénégal yëpp, waaye bi fa pharmacie yi ubbee, ñëpp dañoo tëj ba mu des Touba. Touba nag moom dañoo continuer, ku waay neex ñëw ubbi pharmacie, ubbi dépôt tuddee ko pharmacie, ubbi fu muy jaayee garab tuddee ko pharmacie. Te loolu yoon dàq na ko, ndax dëkk bi am na fi ñu toll nii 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 nii, am na 47 pharmacie yoo xamante ne installé yuñ fii ci Touba. Bu doon benn dong dong moo fi nekk sax, dépôt waru fi am sax. Sàkkantuma la 47 pharmacie, 47 pharmacie am na fii ci Touba fi ñu toll nii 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 jamono bi ñu nekk nii. Donc tey jii nii, dépôt yooyu noonu, légalement yoon mayatu leen pour ñu nekk fi, ndax am na pharmacie yu légal yu leen wutu. Donc tey jii nag, bu fi loolu nekkee ba tey nag, ñun en tant que professionnel de santé, en tant que pharmacien, suñu devoir moom mooy ñu dimbali askan bi pour ñu am garab yu baax. Donc bu ñu gisee garab yu leen di lor, foog ñu xeex loolu, foog ñu ñaawlu ko, foog ñu dénoncer ko fañ ko war a dénoncer. Donc ci fañ ko war a dénoncer, maanaam ci kilifa diine yi, kilifa réew, kilifa dëkk bi d'abord, si njëkk si xalif général sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Moom lañ koy njëkk a joytu. Balaa ñu koy joytu autorité administrative yi, maanaam état bi, ndax état moo ñu boole njaboote ñëpp, moo boole njaboote ñëpp. Tey jii état ku nekk dafa am, état est le garant de la sécurité alimentaire ak médicamenteuse ak sécurité des personnes et des biens. Tey jii boo gisee luy lor askan wi, état moo war a taxaw pour aar askanam. Donc tey jii ñu ngi leen di oo ñoom ñëpp ci loolu pour ñu dellu ci waat seen xel te xam ne garab yi ñuy jaay ci dépôt yi du ay garab yuñ mën a jëfandikoo, du ay garab yu ñu war a jëfandikoo. Ndax lan? Garab dafa am nuñ koy defaree, dafa am nuñ koy dencee, dafa am nuñ koy transporter, dafa am nuñ koy joxee askan wi. Te bu ci nekk rek, pàcc bu ci nekk rek dafa war a wàccoo ak ay normes yoo xamante ne norme de qualité yoo xamante ne bu ci sooxee rek mën na yàq garab gi. Tey jii ñun pharmacien, bu ci ginnaaw bu ñu jàngee ba am bac scientifique ba dem université, dañ koy jàng 5 at ba 6 at bi ci la ñuy waat ne mën nañ de, war nañ def liggéey bi, te nañ ko defee naka nañ ko defee, nañ ko war a defee. Donc tey jii nii, bu doon lu yomb, duñ ci jàng 5 at ba 6 at. Donc dafa nekk loo xam ne dafa bëri sew-sew yoo xamante ne tey jii ku ko jàngul waru koo def, ndax boo ko defee rek ni ngi ci lor ñu baree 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 bare. Te boo seetloo fii ci Touba, ñi di def trafic de médicament boobu noonu, daanaka du taxuñu ko bari noonu. Benn ay nit la yoo xam ne kenn kenn rek moo ciy am, kenn day xëy am juróomi pharmacie wala 10 pharmacie, keneen xëy am 10 pharmacie. Donc bu ko defee mu mel ni dañoo bari, waaye ay nit yu néew lañ ñoo xamante ne ñoo fi nekk bëgg ut am-am ak ci kaw askan wi, moo tax ñuy tijji seen dépôt yi di ko jaay. Waaye loraange ci am moom jéggi na dayoo. Loraange bi njëkk bi ci am moom mooy garab yi bañ a baax, yàq wér-gu-yaram. Donc garab bu war a faj jur saafara mujj doon loraange. Loolu moo ci am, ndax garab bi bu fekkee ne principe actif bi baaxul, donc su boobaa dina jur loraange. Su fekkee ne dose bi dafa ëpp, dina jur loraange. Bu dee dose bi dafa wàññeeku, du la jëriñ dara. Ba pare lii dugg sa yaram dina la jur loraange, li ñuy wax intoxication chronique. Maanaam tey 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 doo ko gis yenn yi, tey tey doo gis, waaye nga dawal ay 2, 3 at, 4 at ba 5 at, nga gis mu commencé yàq roño yi, yàq roño yi, yàq roño yi, ba roño yi mujj yàqu wala mu yàq foie bi. Donc bu ko defee loolu andi la yeneen jàngoro yoo xam ne lu ko yu mel nii, maanaam feebaru dialyse yi ngay dégg fii. Boo seetlee, Touba moo ci ëpp nit fii ci Sénégal. Ñi def feebaru dialyse, ñi am feebaru roño, ñi dëkk Touba ñoo ci ëpp. Lan moo waral loolu?
Donc études yiñ ci jot a am firnde na ne garab yu bon yi ak, waaw, garab yu bon yi daal moom mooy bokk na ci loo xamante ne yokk na loolu. Léegi bu ñaareel bi nga xam ne ci loraange yi ba tey ci lay ñëw, maanaam maladie chronique yi nga xam ne tey dañu am tension wala diabète wala problème cholestérol wala problème cardiaque yi am maladie chronique. Tey jii ñooñu dañu war a jël seen garab, garab yu mucc ayib pour mu dimbal leen ñu dund dund bu am solo. Mais buñ ci naanee garab boo xamante ne daf leen war a wàcce seen tension te garab bi baaxut, tension du wàcc, moo leen di andi ay AVC. Bu dee koo xam ne dafa am sukar, waroon naan garab boo xam ne day wàcce sukaram, mun naan ko fekk ferñeent bi nekk ci biir baaxut wala amul dara, kooku sukar bi day yéeg, finalement mën na def coma diabétique. Donc kooku yëpp, loolu yëpp mën naan di ay jeexital yoo xamante ne voilà, vraiment ma détaillé. Donc tey ji muy noonu naka su naka bu dee problème ñi am problème cardiaque it kazalika noonu lay demee. Donc loolu mooy maladie. Beneen jeexital boo xam ne mën na ko am, beneen jeexital boo xam ne dina ko am encore, maanaam ci wàllum économie. Wàllum économie, tey ji nga gis nit koo xamante ne ab góorgóorlu la, ñu bindal ko ordonnance vraiment mu cher lool, mu jëndee ko fa mu ko warut a jëndee, ba naan ko foog ni dina ko jëriñ dara, fekk jëriñu ko dara. Kooku faw mu utiwaat fa, dina tax kooku dina dellu hôpital, ndax feebar ci warut ne day yokk. Bu delloo hôpital, danañ ko bindalaat beneen ordonnance encore te dina ko jëndiwaat, dina kër këriwaat encore pour uti xaalis bu mu ko jëndee. Loolu day contribuer à gën a ndóolal askan wi, ndax koo xam ne 2000 dalaa tëwoon, nga war utiwaat yeneen 2000 pour jënd yeneen garab yoo xamante ne daanaka sa feebar dafa yokku. Loolu yëpp di njeexital la ci maanaam. Mun naa gënaat beneen jeexital encore, maanaam ci wàllum programme de santé yi. Tey jii nguur gi dafa def alal bu baree baree bare bare ci programme de santé yi, maanaam programme tuberculose, programme sida, programme yu bari daal, nga xam ne tey jii ci garab yu baax, jeexital bi mooy moom garab yu baax pour que programme yi mën a efficace. Tey jii bu ñu jëlee programme yi andi ko fii ci Touba, te nit ñi koy dem hôpital di bindu, buñ génnee am garab yoo xam ne baaxut, su boobaa it programme yi dafay échec, te bu échecee tamit daanaka maa day taale pour ñëpp. Voilà, donc loolu yëpp ay jeexital la yoo xamante ne ci kii bi la. Après nag côté daanaka fii gën gaa tuuti 10 nit ñu ngi leen di employé, di leen fayal impôt, di leen fayal salaire, tandis que loolu yëpp lu nguur gi di ñàkk la ci dépôt yu bari yi fi nekk, ndax ñooñu fay ñu impôt, amuñu, jëluñu ay nit yu bari, fay ñu impôt. Donc lu ñu jaay rek seen kafaga lay dem, te loraange bi muy jural askan wi ma détaillé. Donc yooyu yëpp daal bu ñu ko andee ci an fanam anam bu nekk, loolu dafa jaaduwut. Buñ ko andee même ci anamu diine, tey jii nit warta lor moroomu nitam, jullit warta lor moroomu jullitam. Tey jii bu fekkente ne li ngay jaay yow da nga foog ne yow da ngay daan sa doole donc moo tax nga koy def, dañ la war a bàyyi nga def ko, fekk jeexital bi mu am ci doomu aadama yi, yow mii di kenn nit mën nga lor 100 nit. Loolu diine nangu ko, suñu xam-xam bu gàtt diine nangu ko. Donc loolu yëpp ay jeexital la yoo xamante ne voilà mën na day wane ne daal pharmacie, pharmacien ba moo fa war a nekk, moo xam ne dañ ko tàggat, dañ ko wax nu ñuy ut amee garab, lan moo nekk ci biir garab bi, naka la ñuy dencee garab, naka la ñuy joxee garab. Te tey jii bés bu amoon erreur ci prescription, bu amoon njuumte tey ci kii bind ordonnance ba, mu bëggoon bind dara far mu juum, pharmacien ba moo ko mën a gàgganti. Bu bindoon ñaari garab yu mu foog ne mën nañ ànd, fekk mënuñu ànd, pharmacien ba moo ko war a gàgganti. Bés bu ko gàggantiwul, ma détaillé. Tey jii dafa moo tax dañ ko def dama ne tel que kii mooy contrôler kii, donc pour que mu loraange bañ am ci askan wi. Donc tey jii lépp daal day wone solo am pharmacie yu baax ci dëkk bi.
Jërëjëf sëñ Àjjuma, leer gi am na solo lool. Sëñ Xaadim, macha Allah, di nga nu mu ko waxee, ndax ku nekk sa xam-xam, ndax am na ñoo xamante ni ñi lay seetaan dinañu xam, buñ la seetaanee dinañ xam naka la ñuy jëfandikoo garab yi. Waaye sama laaj bu mujj mooy damay gis garage yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci garage yi yor ay tablette wala yor ay leneen di ko jaay, ñooñu amaana ñi nga xamante ni bi boo ci leeralee ñàkkul ni buñ la seetaan dinañ gën a xool ni ñuy seen toogin.
Wax nga dëgg. Léegi fi ñu toll nii, maa ngi lay wax sànq, garab dafa am nu ñu ko war a dugale ci dëkk bi, nu ñu ko war a dencee ak nu ñu ko war a Jëfandikoo. Tey jii da ngay gis koo xamante ne da yor keesam di wër ja wane benn garab, téye benn boîte, wax ci ne mooy faj lépp, mooy faj feebar yi am ci àdduna bi yëpp, mu bëgg ko tënk ci benn doom. Xam nga loolu xel nangu ko. Waaw, ñii di téye garab yooyu noonu, lu ci ëpp garab yooyu fi muy jógee ci contrefaçon bi la jógee. Maanaam contrefaçon moom mooy nga gis dara, copier ko, def ko false. Dangay gis paquet boo xam ne day xaw a niroo Efferalgan, ngeen baal ma ci exemple bi, nga fexe ba defar lu mel noonu pour naxe. Léegi ñooñu mënuñu ko dugal ci pharmacie yi, pharmacie yu baax yi. Dañ koy fexe nëbb ba mu dugg ci frontières yi. Lu ëpp duñ ko defaree Sénégal, lu ëpp ci dëkk yu comme Nigéria, Gambie, Inde, voilà. Ñoom fii surtout bu dee Afrique moom, Nigéria ak Gambie ñoom ñoo si gën a bari ñuy def yooyu noonu. Donc bu fexee ba dugg ci biir frontières yi frauduleusement, maanaam dañ koy nëbb ci ay carton, nëbb ko ci ay keesu jën, nëbb ko ci ay keesu ngooñ, comme liñ fi gisoon fii ci affaire Touba Belel en 2017, ñaari camions yoo xamante ne ba mu fees del, valeur de 1 milliard 300 millions ci ay garab, ñu nëbb ko ci suufu ay ngooñ ba dugg ba fii. Heureusement gendarmerie ñu signalé leen ko, ñu def liggéey bu mucc ayib ba mën a teg loxo ci marchandise boobu noonu. Donc loolu noonu bu duggee fii, mënu dugg ci pharmacie légale yi, ndax pharmacie légale yi ñoom dafa am circuit bu ñu leen di andee garab. Mënu dugg ci hôpital yi, hôpital yi dafa am circuit bu ñu leen di joxee garab. Hôpital yi PNA moo leen di jox garab. PNA da ko jox PRA. PRA moom mooy pharmacie régionale d'approvisionnement. Bu ko PRA joxee, jox ko district bi, district bi jox ko ci poste santé yëpp yi nga xamante ne dañu war a am garab. Boobu circuit bu baax la. Beneen circuit bi am mooy circuit privé yi. Boobu grossiste répartiteur yi ñooy ñeenti grossiste lañ fii Sénégal, ñeent lañ: Ubipharm, Duopharm, Laborex ak Sodipharm. Ñoom ñooy jëndi garab bi bitim réew, andi ko, téye ko si ñoom. Ay pharmaciens ñoo fa nekk, ndax ñoom ñooy responsable yi. Buñ ko paree, ñu teg ko seen oto yi, andi ko ba ci biir pharmacie ba, pharmacie privée yi. Loolu mooy deuxième circuit, mooy circuit privé bi. Ñaar yooyu, garab bu ci wàcc yoon ci ñaar yooyu, lañ ko considéré comme garab boo xam ne baaxut, ndax yoon bi mu war a jaar, garab bu baax bi, yoon bi mu war a jaar jaaru fa. Donc yoon bi mu jaar moom kenn saytu ko, xamuñu yan rëq-rëq moo ko ci fekk ci yoon bi, xamuñu lan moo ko ci dal ci yoon bi. Donc dañuy jàpp rek ne baaxul. Yëpp la ñuy boole rek jàpp ne garab yooyu baaxul. Donc ku koy jëfandikoo mën na may jeexital yoo xamante ne mën na la lor, mën na la andil musiba, te mën na la ndóolal, mën na la andil njaaxle, mën na vraiment te day tax askan dellu ginnaaw, ndax askan moom su wérut moom daanaka du mën a dem kanam.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, wér de mooy lépp. Yal nañu Yàlla gën a defal wér, macha Allah. Kon xam naa suñu Xaadim, macha Allah, leeral gi am na solo lool, macha Allah. Ba léegi rek yéen ngi topp seen site bi di Khidma 28 TV, mooy télé bi nga xam ne mooy topp tànk sëriñ bi. Sa kàddu yu mujj.
Waaw, xanaa di ñaax rek, di ñaax askan wi, ñu xam ne garab du ay caaxaan, garab du bonbon bi ñuy jëndee ci boutique ba, garab du tàngal bi ñuy jëndee ci boutique ba, garab du ay caaxaan. Garab ab ferñeent la boo xamante ne poson la boo xamante ne nga jëfandikoo ko ni nga ko war a jëfandikoo, mu andil la tawfeex. Nga ñàkk koo jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo, mu andil la loraange. Moom ñaari daf ciy jege lool. Tawfeex bi, loraange bi dafa jege lool. Nga jëfandikoo ko na nga ko war a jëfandikoo, moo bamtuwaat ko, mu andil la tawfeex. Nga ñàkk koo jëfandikoo na nga ko war a jëfandikoo ak fa nga ko war a jëfandikoo, mu andil la loraange.
Kon nag yal nañu Yàlla dajaleeg tawfiix jooju, macha Allah. Kon ñu ngi sant mbokk yëpp, di gërëm mbokk yëpp. Mu nekkoon docteur Adjuma Diouf fii ci pharmacie Massalikul Jinaan pour seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moo leen di toppal tànk sëriñ bi. Waaye nag di ziar bu baax sama camarade sëñ Xaadim Diouf borom Pastef, di nuyu bu baax sëñ Balla, jàppandal gi ci moom la jaare, moom mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.